Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 14 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 28 ci weeru mars ci atum 2001. 14 bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci, wala takk ci ab sëy, wala yeggale ko ca, wala sanc ci kër, wala tàmbali ci dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mboolem mbir yi, Yàlla na nga nu musal ci gàccey àdduna ak mbëggalum alaaxira. Allahumma ahsin aaqibatana fi l umuuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wa adaabil axira. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaanu seen nuun ga mu doon ñaan ba mu nekkee ca biir jën wa, te mooy yonente Yàlla Yunus, nee na amul benn jullit bu cay ñaan dara lu dul ne sunu boroom da ko ca wuyu, maanaam nangul ko la mu koy ñaan. Ñaan nga nag mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Xaddis bi at-Tirmidi moo ko nettali.